Jërëjëf yéen mbokk yi baaxoo taataare seen i xibaar ci leeral.net ak Leral TV. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñi ngeen gis ñu toog ñëpp ay chauffeur lañ, ñenn ñi ay transporteur lañ ci gare routière bu Darou Mousty. Comme ni ngeen ko gisee, depuis bi président décrété état d'urgence bi ba léegi, bu ñu xëyee nii la ñu toogee. Ñoom ñëpp a respecté ordre, ñoom ñëpp a respecté état ndigal yi nga xam ne président joxe na ko. Bu ngeen gisee seen i oto, ñoom ñëpp ñu ngi ko gaare nii. Bu ñu xëyee amuñu, amatuñ dara lu ñu def, te ñoom ñëpp ay père de famille lañ. Kenn ku ci nekk da ngaa yor kër di dundal ak ay, di dundal say soxna, di dundal say njaboot, te ñoom ñëpp lii rek la ñuy def. Bu ñu xëyee dañuy xëy toog ba waxtu dog di waaj a jot, ñu dugg seen ay kër. Bu ñu xëyaatee ñëwaat toogaat fii. Kon ndimbal yi ñuy wax ne dugg na Sénégal, muy 1000 milliards yi ñuy wax, muy 69 milliards yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu aide alimentaire, am ñëpp yeyoo nañ ko, mais père de famille yii nii kenn gënu leen koo yeyoo, ndax ñoom amatuñ lu ñu def. Dëgg la.
Nit loo ko xam-xam moo la gën a xam boppam.
Dëgg la.
Kon dee leen bàyyi ñi naan nañ ko jox ñi ko yeyoo, loolu laa bëgg ñu teg ko ci suuf.
Dëgg la.
Ñi ko yeyoo la kenn xàmmeewut.
Dëgg la.
Baa boog maam Bamba moom xàmmeewut ki ko yeyoo. Li ma bëggoon daal nga jox ñëpp, koo jox te xam naa ne kooku moom xam na ne man mii daanañ ma jox Daaru Musti dara, buñ seddalee dama naan jox leen keneen.
Dëgg la.
Waaye nag dañ ma daan jox rek nag. Waaye ba léegi nag buñ joxee koo xam ne kii xam na ne am na lu mu dundee moom, nun ay gor lan, dinaan joxel keneen.
Dëgg la.
Waaye nag ku ko yeyoo gi moo neexut a xamee.
Dëgg la.
Ndax àddina daa soppiku.
Daa soppiku, dëgg la.
Te la nit ñi mënoon daanaka genn wàll gi mën a tuñ ko. Kon daal li ma bëgg mooy nun sëfoor si nañu président bi Macky Sall jàppale. Ndax noonu jàppale nan ko te sonn nan. Ndax bi nit ñi tap pare ba léegi nun noo ci wéyee ndigal. Li muy santaane lépp noo koy def, te waroon na sax jël micro moom Macky Sall félicité na sëfoor si di transport commun yi de glace, ndax yéen daal li may wér mooy li may def lu yéen dong yéen a ko def, kon yéen laa war a may glace.
Dëgg la.
Waaw, ndax li wér mooy nun li mu santaane moom nun jëfee nañ Waaw, 14 régions ne Sénégal jëfee nañ ko.
def ngeen ko.
Ginnaaw 14 régions ne Sénégal jëfee nañ li mu santaane nag. Am na luñ bindulu fii ci sëfoor si. Na woon ndimbal la. Boobaak léegi nag xamaatu kun ci dara. Waaw. Loolu it nag bëggoon na noo leerlu ba xam noonu.
Dëgg la.
Danañ ci maanaam danañ ci am leeral goo xam ne ba xam danañ ci jot dara wala duñ ci jot dara.
Binduloo dara, bu nu binduloo dara mënoonoo yor suñu bopp ba abadan, ndax daanaan yor suñu bopp kenn mësuñu dimbali. Dégg nga, mais dañoo binduloo. Danañ nu jox lii, danañ nu jox laa, joxu noonu dara.
Dañ leen a binduloo, ngeen bind yóbbu. Ñu tontu wuñ leen ba léegi.
Tontu wuñu lenn. Li nu tontu mooy ah, am na lu ñu yónnee, mais li ñu yónnee daa am ñu ko yayoo. Ñi ko yayoo mooy ñu amul dara.
Metti na trop.
Moom daal noo ngi ñaan Omar, ministre Omar Youm, bu fekkee dafa am ndimbal yoo xamante ne si Yàlla daa dogal mu jëme si ko ci noonu.
Ci
mu gaaw ci sëfoor si. Mu gaaw ci lool. Ndax sonn nañ lool.